Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke, tey wax ci ndigalam, ndigalal Sëriñ Mbusoobe Buso mi xalifab Sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Ahmadou Buso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Seexu Buso. Ñuy jël kàddu gi nag di woote ci turu sunu sëriñ, Sëriñ Elimaan Buso général. Mu am bis bu mag boo xam ne da koy faral di def ca Touba Guédé. Ren ji nag ñu jàpp ko 13 ci weeru mars wi ca Touba Guédé Bousso, kër Sëriñ Ahmadou. Sëriñ Ilimaan nag di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Sëriñ Ilimaan nag ni mu ko waxee, programme bi buñ xëyee incha allahu ci la ñuy jàng alxuraan, wàcce fa ay kaamil ci buntu kër Sëriñ Ahmadou. Buñ demee ba waxtu ngoon nag ci la ndaje mu mag mi nga xam ne moom la ñuy def. Sëriñ Ousmane Diouf mi ñëpp xam mooy ñëw cant Sëriñ Touba googu, moo ko koy jàngal ci kër Sëriñ Ahmadou Bousso ca Touba Guédé. Sëriñ Modou Bousso nag mi ngi ci woo mboolem jullit yi, rawatina nag kër Sëriñ Seexu Bousso, mi ngi woo ñëpp, mi ngi woo waa kër Sëriñ Massamba Fati. Bu xam naa ñooñu nag bu ci tuddee Sëriñ Bàcc Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Modou Khari, Sëriñ Abdoul Khadir Bousso mi xalifab Sëriñ Khari, Sëriñ Baxer Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Abdoul Aziz Bousso, Sëriñ Jili Bousso mi xalifab Sëriñ Ibrahima Bousso, ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy waay Bousso bi, waa kër Sëriñ Mbacke Bousso, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Sëriñ Modou daal nee na képp koo xam ne yaa ngi ab xaritam, wala nga di mbokkum jullit, wala nga di mbokkum talibe, Sëriñ Modou mi ngi lay woo ci bisam bu màgg bi nga xam ne moom lay def ci kër Sëriñ Ahmadou Bousso ca Touba Guédé. Ñu jàpp ko 13 buñ ne gannaaw suba la màggalu Touba. Sëriñ Ousmane Diouf mooy jàng-jàng ya. Am na it waxtaani diine yu am solo yoo xam ne Sëriñ Modou mi ngi koy woo ñëpp, mi ngi ñaan képp ko xam ne teew nga ko, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla wéral saw yaram, yal na Yàlla yokk say wërsëg. Kon daal ci ndigalal Sëriñ Modou Khary général ñi ngi woo ñëpp. Bis boobu nag da ci ñaanal Sëriñ Modou Khary mi nga xam ne mooy maamam te ñu tuddee ko ko, ci lañ koy ñaanalaale incha allah ak mboolem jullit yi nga xam ne jiitu nañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.